Salaamaaleykum la presse, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbooloo mi fi toog, ñu nekk ci ndaje mi, kenn ku ne di ko jox wàccuwaayam, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen remercier, di baalu àq nag presse bi. Waxtu bi ñu leen joxoon xaw na jàll, mais da ngeen ñuy comprendre rek, dafa am ci ñekkoon. Donc nag ñu ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq, di leen ñaanal ci bisu 1er mai bi. Yàlla na leen Yàlla taxaw, kenn ku ne ci yéen, Yàlla may ko fi gën a kawe yéeneem. Li ci des, dañuy jublu li ñu tax a toog fii tey. Bépp Sénégalais mbala ñu naan bépp Africain, amul fenn fu mu mënti nekk ci àdduna bi te yëgut luy xew Sénégal, rawatina ci dossier bi ñu nekk nii di ko waxtaanee, mooy mbiru monsieur le maire, l'honorable député Alaaji Farba Ngom. Ñu jàpp ko ci ay anam jaay doole, ñu jàpp ko ci ay anam règlement de compte non justifié, ba pare mu doonoon signal buñ ñu joxoon, réew mi yépp dégg ko te teg seeni bët. Le premier ministre waxoon ko ci campagne élection législative, jox commande boo xam ne ay magistrats yi mu fi teg, comme li mu waxoon fale bi mu taxawoon Grand Théâtre, projet bi pour ñu dox règlement de compte ak réduction des comptes bi ñu bëgg, foog ñu teg suñuy magistrat pour ñu mën koo doxal. Def na ko, jël na ay nitam teg leen fa, muy pôle judiciaire financier, ñoom Idrissa Diarra ak ñoom Ali Alaji Alioune Abdoulaye Sylla, ñu doon ay nitam di doxal di wéyal ci ndigalam. Looloo waral ñu jàpp l'honorable député Alaaji Farba Ngom. Biñ ko jàppee ba tey, amul benn firnde mbala amul benn preuve teg nañ ko ci loxo Sénégalais yi mbala indil nañ ko Sénégalais yi. Amut. Yéeg nañu, wàcc nañu, dem nañu fu ne, amul benn traçabilité, amul dara loo xam ne mën nañ ko teg ci loxo Sénégalais yi. Sénégalais yi nag commencé wax, ñépp jàppoon ni seeni xel Farba Ngom détenu politique la. Seen ñàkk am preuve nag, Sénégalais yi commencé si am xelu ñaar, am ñoo xam ne li ñu doon dute commencé di confirmer. Moo waral ñu commencé harcèlement yi ñuy def ci moom ak njabootam. Bi ñu jàppee Farba Ngom ba tey, amul benn yoon, ma ne amul benn yoon bi ko juge bi masawoo ba laaj ko dara, enquête ko ci dossier bi. Loolu maa ko wax fii. Amul benn yoon, ma ne, bi ñu mësa woo Farba Ngom laaj ko mbala enquête bi di ko wéyal ci mbiru liñ koy tuumal. Amut 2 weer, amut fenn fu mu amee. Léegi nag, comme te def nañu lu ne pour bëgg am preuve, moo waral ñu jël beneen yoon, bëgg buntu xatal njabootam, bëgg xokkatal njabootam, bëgg néewal doole famille am, bëgg toroxal ñi mu bokkal ndey ak baay ak jegeñaaleem ak ay àndandoom. Loolu nag du lu ñu bett ci nguur gi, ndaxte dafa neewoon bu élection yi jàllee dinaa la tëj. Jàpp na ko, tëj na ko. Bu jëlee yoon xokkatal njabootam, néewal leen doole, toroxal leen, du lu ñuy bett. Wante nag nañu xam ne lu ëpp tuuru. Moom Farba Ngom sénégalais la comme sénégalais yépp. Ma ne xanaa du justice bi woo ñi ñu jénkoon alalu réew mi, ñu tuum leen ci ay fonds Covid, ay yeneen ak yeneen ak yeneen, nga xam ne ñooñu dañ leen dénkoon alalu réew mi, ñooñu mën a ñëw weddi tuuma yooyu, juge bi bañ, ñu cautionné, nangul leen ko. Waaye ngalawaay Alaji Farba Ngom moo xam ne kenn mësu koo dénk fiftinu réew mi, kenn mësul gis mu am décret ci réew mi, buñ ko tuumalee dara mu weddi ko, teg caution, xam ngeen ni war nañ ko nangul. Te ma jox leen benn exemple rek. Bu doon xaalis lañ doon wër, bu doon xaalis lañ doon wër mbala xaalis buñ ko doon tuumal lu am la, Alaji Farba Ngom teg na caution, Tahirou Sarr teg na caution bi ëpp fuuf ci liñ koy tuumal. Du gars yi nee nañu Tahirou Sarr teg na caution 400 milliards. Léegi ki ngay toppee 125 milliards, mu teg caution 400 milliards, waaw, lu tax nga koy téye? Xanaa du xaalis dee wër luy doxal réew mi?
Mais du loolu. Jëmm Farba Ngom la ñu bëgg. Comme l'effaceur ni mu bëggee effacer chroniqueurs yi, noonu la bëggee effacer bépp kàngamu politique bu am base boo xam ne da leen di toroxal saa yu élection jotee. Amul leneen. Looloo tee Farba Ngom fële ca prison ba. Du leneen, du xaalis. Mais bu dee article 140 moo ko may li ko yoon may, nañ ko ko jox ba mu mat sëkk. Li ci des ñu wéyal enquête bi. Alaji Farba Ngom fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la teddee. Njabootam, këram, léppam a ngi fi. Du musa am liberté provisoire ba nit di xalaat Alaji Farba Ngom dina daw génn réew mi. Moom bi ñu koy convoqué, moom moo dem jëlali boppam convocation. Waaw, ki dem jëlali boppam convocation, kooku boo xalaatee buñ ko mayee liberté provisoire day daw. Quand même am na loo xam ne du lu baax sax ci réew mi. Ma teg ci Demba Ngom, rakkam mi mu bokkal ndey ak baay. Damay laaj sénégalais yi ak yéen presse bi yi fi nekk, chaque jour ngeen wax ci dossier bi, est-ce que kenn ci yéen mos na dégg turu Farba Ngom ci rapport CENTIF bi? Est-ce que mos ngeen ko dégg? Demba Ngom kenn mosu koo dégg. Abdoul Aziz Kane tailleur, ko xam ne xaritam am di jàmm, ñu foowandoo màggandoo, saa yu ñëwee fii moom Demba Ngom diggante Côte d'Ivoire, Burkina ak Gabon lay résider depuis 2007. Bépp émigré, ma ne la sénégalais bu nekk bitim réew ci Afrique bii, xam na ni Demba Ngom c'est un commerçant, jënd ak jaay la xam. Kenn mësul dégg mbala gis Demba Ngom ci politique, mbala fu ñuy munti dem ba fuuye ba gis turu Demba Ngom ci marché wu public état wu Sénégal. Amut dara jàpp ko lak lu dul Demba Ngom rakku Farba Ngom la. Waaw, mais bu dee rapport bi dafa woo Demba Ngom, mbala dafa wax turu Demba Ngom, mbala dafa gis ay virement yu jóge ci compte société yi ñuy wax jëm ci compte Demba Ngom. Waaw, mais bu ñu jàppee Demba Ngom, gars yi xam ne enquête mbala rapport bi ko téye. Mais amul fenn dem fekki nit fi muy waxtaanee, jàpp ko, yóbbu ko, laaj ko. Amul dara loo koy téye mbala di ko laaj lu dul yow est-ce que amul fi la Farba doon yónni mbala lim la mus a jox nga denc ci wàllu alal wala ci wàllu xaalis. Est-ce que loolu raison la? Du yoon. Ba pare di ko tuumal ay blanchissement d'argent, dem këram fekk fa xaalis boo xam ne xaalisam la. Bi ñu ñëwee, lan moo fi nekk? Sama xaalis, ma suis commerçant. Génne ay passeport am yu jeex, génne ay billets yam aller retour diggante Côte d'Ivoire, Gabon, Burkina ba Gabon, fu ne fi muy dox. Fi may wax ak yéen nii, ñaari conteneur am jóge nañu Autriche, Kereptol, wàcc nañu Gabon nii fi may wax ak yéen. Billahi, fi may wax ak yéen, ki koy yoral mu ngi woo nañ la ñuy def pour nañ pour loolu nañ lañ ko mën a sécuriser pour ñu mën ko doxal commerce am. Est-ce que loolu rafet na ci doomu Sénégal boo xam ne dégg ngeen le président des Sénégalais boo xam ne bi nekk Burkina bi ak bu nekk Côte d'Ivoire génn na i rajo, def na déclaration ci Demba Ngom. Buñ ko téyee dañ koy téye ci jaay doole, mais teewuñu ko ci dëgg. Amul fenn ma ne la fi juge bi basé wu pour jàpp leen moom ak Abdoul Aziz Kane, koo xam ne tailleur la. Ki ko loué kër gi moo def déclaration, génn laaj moom Abdoul Aziz Kane yoroon na ko 2 weer arriéré location. Waaw, léegi ku yor 2 weer arriéré location, nan lañ ko mën a jël di ko dugal ci ay blanchissement d'argent ci wàllu ay fortune yoo xam ne ci dossier ay 31 milliards?
Acharnement.
Acharnement, jaay doole. Abdoul Aziz Kane, rien ne le lie dans ce dossier. Amul fenn fenn foo xam ne mën nañ fa jaar ba dugal ci Abdoul Aziz Kane. Mais jàpp ko, ñu ne ko yow ak Demba yéenay ànd guddeeg bëccëg, chaque jour di ngeen waxtaan téléphone kese. Yóbbu ko ba këram, fuyete ko fa, dugg biir néegu yaayam, lu ne seet ko, fiftinu dërëmu Mali ma ne leen fekkuñu ko fa. Ku am 2 weer arriéré location, kooku dañ ko dénk xaalis di am arriéré location. Nañu bàyyi caaxaan gi, nañu bàyyi caaxaan gi, nekk ci dëgg, nekk ci farata réew mi moo ëpp solo. Loolu ëpp solo. Topp Farba Ngom, topp famille am, rakkam ñi mu bokkal ndey ak baay, Ismaïla Ngom, koo xam ne liggéey la xam, c'est le directeur de l'informatique boo xam ne à l'IPRES. Ismaïla Ngom rakkam ku mu bokkal ndey ak baay mooy seeni caat. Kër lëm nga bëgg jàpp ñoo ñëpp ñu bokk ndey ak baay, dugal leen ci kaso. Seen yaay toll à 82 ans toog fii. Quand même, Idrissa Diarra na xam ne dafa am waajur, na xalaat ni tamit ma ne Samba Sall fii la nekkoon, ana mu tey? Mu ngi barzak. Li yóbbu keneen ak keneen ak keneen, moo mooy yóbbu, moo koy yóbbu. Bés dina mës a ñëw, moom mii mi doon jugé di doxal ci ay commande politique ngir na neex Ousmane Sonko wala nguuram, na xam ni moom bis dina mës a ñëw mu wéet ak boromam moom kese. Bu boobaa dañ koy jugé. Lépp looy mun ci jëf ci àdduna, xalaatal ni ëllëg dina ñëw, nga bàyyi fi woy bu rafet. Dara jaru ko fi, alalu àdduna jaru ko, poste politique jaru ko, avantage àdduna jaru ko. Ñi fi gënoon a tedd ci réew mi dem nañu. Ñu bari ñu ngi leen di jooy ci réew mi ba tey seen bi seen dem. Lan moo ko waral? Seen mbaax, seen njub, seen nitee, seen bëgg réew mi, seen liggéeyal réew mi. Sénégal, y a des hommes d'État ñoo xam ne dem nañu ba tey réew mi mu ngi leen di jooy, ku mel ni Bruno Diatta, ku mel ni Djibo Leyti Ka, ku mel ni Ousmane Tanor Dieng et tant d'autres. Am na ñu fi des, les Moustapha Niasse. Ce sont des icônes de l'État, ce sont des références. Mais nañu xam ne ñii ci ñooñu la ñu war a wéy. Ma teg ci nag, lan moo gën a metti? Njabootam, ma ne njabootam, ay doomam ñu am 15 ans nekk collège, ñu leen def ay sur écoute, di leen infiltrer, di dem ba ci di leen di ay agent di leen topp ba seen biir école, di waxtaan seen i xarit: est-ce que amul lu muy wax fii? Est-ce que amul lu muy indi fii ci alal? Est-ce que amul ñu muy jëftantel? Des jeunes ñoo xam ne de 15 ans nekk collège di jàng, est-ce que loolu war na? Est-ce que loolu rafet na? Xale yi ñu traumatiser leen, nga xam ne seeni àndandoo yi sax seen biir école yi léegi dañ leen di daw. Kooku est-ce que mën na nekk biir école jàng loo xam ne dina dugg boppam? Mbala bu examen amee, est-ce que mën na réussir? Ay jabaram bu ñu demee dëj ñu leen di topp, bu ñu doxee doxu jàmm ñu leen di topp, fu ñu munti dem ci àdduna. Njabootam dundutul, di leen traumatiser, fu ñu dem ñu leen di topp, ñu leen buntu xatal, ñu leen jaay doole famille am. Pour lan? Jàpp nañu Farba Ngom, d'accord nañu weel seeni enquête, ñu war koo may liberté provisoire, teg na caution. Li ñu gën a métti nag, ma ne la Fuuta, Fuuta foo xam ne dañuy am ay réunion ak ay dignitaires ci biiru ay kër, kër koo xam ne domaine privé la, gendarmerie ñëw ba biir kër gi fekk fa ay dignitaires, ay mag, ay kilifa, ñu war a waxtaan suñu biir, di leen gazé, di dóor ay lacrymogène, di leen dàq, di leen buntu xatal biir Fuuta, ci biir kër foo xam ne domaine privé la. Quand même réew mi war na ci wax. Du yoon, rafetul ci réew mi, baaxul ci réew mi. Nañu xam ne réew mi démocratie ko ŋànk. Réew mi bu ñëwee ba fii, état moo ko yor. État boobu dañoo bëgg muy continuer di wéy. Bu leen Yàlla jëlee fii, ñoom ñu leen di wuutu, bu ñu ñëwaat ñu fekk fi état boo xam ne day dox taxaw temm di doxal yoon. Kon nag ñu ngi alerter réew mi yépp, képp ku ci war a wax li ñu lay wax ni c'est vérifiable et palpable. Jàpp njabootam di leen traumatiser, ay doomam yi jàng école ñu leen topp fu ne, jàngate wuñu, fu ñu demee école seen xarit yi sax da leen di daw. Au nom de quoi? Loolu mooy lan ci jaay doole googu? Lu dara waral ko lu dul bëgg lu neex Ousmane Sonko. Quand même Idrissa Diarra ci boppam, ma ne la war na toog xalaataat li muy def. Alioune Abdoulaye Sylla ci boppam war nañu toog xalaataat li ñuy def. Ñun bañuñu reddition des comptes, loolu la ñu réew mi yëpp àndal, mais non au règlement de compte politique pour des intérêts politiques. Ma xamal leen ni nag, bu dee bëgg am électorat wu Fuuta dina tax nga bëgg a effacer Alaji Farba Ngom, mooy xamal ne Alaji Farba Ngom, saa yoo ko effacé, Yàlla rëddaat, boo effacé Yàlla rëddaat, boo effacé Yàlla ñëw effacé la, rëdd rëddam rëdd bi des fa. Loolu mooy Alaji Farba Ngom. Tey ñun ak moom, ëllëg ñun ak moom, ba keroog muy jël décision bàyyi politique mbala Yàlla jëlee ko fii, mais ñun ak moom duñu mës a gën a gore. Allahumma salli ala rasulillah. Loolu lañ bëggoon wéer àggale askan wi. Bu fekkee am na lu ñaxas ci kaddu yi, ñu ngi baalu ñëpp ak. Vive la démocratie, vive le Sénégal, vive l'état de droit, non à l'injustice.